La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di rafetlu seen taxawaay ci liggéeyu sëriñ bi, rawatina nag ci kër Sëriñ Saliou. Wax ittewoo ngeen ittewoo ay mbiram, loolu mbooleem ku bokk ci kër gi ñu koy rafet, dana ko war na ko rafetlu. Su ko defee nag, loolu nga wax ci sëriñ bi, moom liggéey ci nit ñi, moom moo doonoon am liggéeyam, ci nit ñi la jëmoon, ndax ñoom ñëpp muy ñi sëñ bi njaboote. Mosuma dégg mu wax ne waxoon na leen ne am ci pàcc boo xam ne ñoo ñëwoon ci moom, mën a leen seenub liggéey ci nit ñi laa ko jëmale. Loolu mooy kon tërbiye nit ñi ak defar leen mooy seenub liggéey. Loolu nag moom mu ràññi ko woon ci lool, ba mbooleem ñi mu bokkal sëriñ bi nangul ko loolu, ba ñu ñëpp seeni doom, seeni njaboot nekkoon ci agronome, nga xam ne dañ ko doyloo woon ci wàllu googu, ba daan jël seeni doom di ko ko jox, mu di leen ko tërbiyal, donte sax mën nañ ko, waaye noonu mu ci ràññi ko ak ni mu ko defee ab liggéeyam tax na ñu nangul ko loolu, ba li ëpp ci njabootu Sëñ Tuubaa seeni doom man xamoon naa leen ak seeni sët ñu nekk ci ron Sëriñ Saliou, nekk Xelkom googu ak ci yeneen daara ji des. Kon loolu ab liggéeyam la, mu ràññi ko woon ci lool nag, def ko loo xam ne itam maanaam sosul, waaye dafa sof, ndax fi Sëriñ Tuubaa jaaroon ak nit ñi foofa rek la jaaroon ak ñu nekkoon ci agronome, nga xam ne daf ko daan gëstu, di ko laaj mag ñi nekkoon ak sëriñ bi, ba xarfan bi xarfin ni sëñ bi doon tarbiya, amut lu ci lum ci yokk wala lum ci wàññi. Loolu nag kon mooy wane ne liggéeyam la boo xam ne liggéey na ko Sëñ Tuubaa doon defee, ni la ko defee, yokku ci wàññiwu ci. Liggéey bi itam, tarbiya gi ni mu ko doon defee mooy da ngay jàng alxuraan, jàng xam-xam, di jàng xasida, di dem ci tool yi. Ñeent yooyu mooy yi nga xam ne mooy moom la boole woon. Ku nekk ci daara ji rek, ñeent yooyu ngay boole, mooy jàng alxuraan, jàng xam-xam, jàng xasida, di xëy ci tool yi. Ñeent yooyu nag, bu ci nekk daf ci daan soññee, ndax bu dee alxuraan ci, kenn ku ne ci ñoom ñu ne woon ci agronome, la doon bëgg-bëggam mooy nga mokkal bind kaamil. Soo mokkalee bind kaamil itam, xam-xam bi nga tàmbali ko. Moom itam wutal na ay téere yoo xam ne sëriñ bi moo ko taalif, mooy ñuy wax sas wi, su xaar, Jawharu Nafis, Naxju, Saadatu Laab, Maxaaliqu Niraan, Mawaahibul Xuddoos. Yooyu lu waay yaafus yaafus da nga ko jàng ba mu jeex. Bu ko defee nga doog a tàmbali yeneen yi ci des, mooy risaala ba Sayxu Xalil. Yooyu yëpp dañ ko fa daan jàng. Li nga xam ne moo jëm ci xasida yi itam, mu tànnalal leen ay xasida yoo xam ne ba tey sas wi lañ ko daan wooye, nga xam ne Jazbul Xuloob, Muxaddamaat, Mawaahibu, matoon na 30 xasida yu siiw yi bari ña nga ca. Yooyu itam lu ci gone yaafus yaafus danga ko mokkal, nga xam ne mooy sas wi. Wàllu tool yooyu itam, jamono bu nekk liggéey bi moom liggéeyu nawet la woon. Lépp ci mbay mi, mbayum noor amu fa woon, mbayum nawet la woon. Nga xam ne kon demee ne 3 weer, 4 weer yi nga xam ne mooy weeri nawet moo doonoon liggéey bi. Loolu itam bu agsee, ñoom ñëpp dañuy maase nekk ca ba lépp yàmbu. Te buñ cay nekk itam, du tee yi ma wax ni dañ koy booleeg moom di ko def. Su ko defee loolee nag, Lay résultat ba mooy yar ak teggin ak defaru. Loolee nag ku ca yàgg, loolee nga xam ne mooy yar ak teggin moo la cay fekk si. Loolu sëriñ bi waxoon ne hudan wa nuurun wa ridan wa baraka faja ani fi mathi faxri mudrika, muy njub ak leer ak barke ak ngërëmul Yàlla. Bi ma nekkee di tagg yonent bi nga xam ne moo doon sama liggéey, loola jekk-jekk na fekk si ma ca. Nag noonu kon boo koy liggéeyal yow itam, yooyu mën nga koy séentu ci liggéey ba, su fekkee ni nga xam ne maanaam murid war na ne mel, mel nga noonu. Kon loolu itam de mën ngaa rafet njort ci ne boo ca yàggee dana la ci fekk si. Loolu daal ci gàttal mooy ni mu daan tërbiya, ni mu daan yaree. Jaamu Yàlla gi itam, li ma wax léegi ci biir cadre jaamu Yàlla la nekk, waaye daf koy laytaay, ndax mënoo jaamu Yàlla te xamoo. Waaye fu mu mës a te wax daara, jàkka ji lañuy njëkk rëdd. Boo daara yoo dem ci daara yi, muy Xelkom, muy Njàppandal, muy Lagan Ndooka, foo dem da ngay gis jàkka ji ci digg kër gi la koy def, nga xam ne moom moo koy jiite bu ñëwee, mooy jiite julli juróom yi. Waaye mën a nekk ci néeg yi nga xam ne dañuy jàkkaarloo ak jàkka ji, bu ñu noddee ñoom ñëpp dañuy ñëw, mu jiite leen julli juróom yi, ñu julli ko. Kon loolu mooy méthode bi nga xam ne moom la doon doxee ak ñoom. Fu mu toogee ba mu yàgg itam, mu woo leen ñoom ñëpp ci ëtt bi. Am na keesam koo xam ne mooy keesu boppam, fii la dëkkoon. Am na geneen gu nekk ci wàllaa, waaye boo weesoo keesu dongo yi ngi njëkk a jot mooy fi nga xam ne fi lay génn, fi lay daje ak dongo yi. Ñiy jàngale itam foofu mooy doon seeni néeg, néeg yi féete ak kaskare bi nga xam ne mooy néegu boppam. Ñooñu foofu na benn njowaan bu mu def ci digg bi. Bu ko defee léeg-léeg bu ñu demee ba diir bu yàgg, mu woo daara jëpp ñu toog foofu, mu waxtaan ak ñoom, nàmmat leen, yeesalaat seen pas-pas. Loolu itam bokk na ci ni nga xam ne daana ko def ak ñoom. Loolu daal ci bu fekkee anamu gàttal la, moo doonoon méthode bi nga xam ne moom la daan yare mboolem ñi nekkoon ci ak ronam foofu ci. Waaw, loolu moom nit ñëpp maase wuñu yem, kenn ku nekk ak ni nga bindoo. Waaye moom daf daa wax naa man daal ki ma jaaxal mooy ku nanguwul a toog ci daara ji, waaye ku nangoo toog rek bu yàggee li mu bëgg ci yow dana ko am. Moo tax naxtaan rek la daan def ak yërmande li suñu borom di wax ne, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla dana joxe ci ak ñeewante ak ndànkal loo xam ne da ko joxe ci ak xonf ak violence. Moom violence waxu ci woon dara, maanaam ndànk-ndànk rek. Même ñiy jàngale sax léeg-léeg nga gis xale yoo xam ne dañu naqaree jàngal, waaye du nangu ko dóor, dafay bëgg rek nga naxtaan gone gi, jëflante ci ak moom ci yërmande ba li nga bëgg ci moom nga am ko. Loolee itam am na résultat, ndax xale su fekkee yaa ngi jëflante ak moom ci violence, léeg-léeg sax la nga bëgg ca moom, moom mu toog fa xaar la ba nga def ko ci moom du yomb, ndax ñëpp dañu daal daw. Moo tax kon loolu li mu daan digle, moo xam ci wàllu jëwriñ yi nga xam ne dañoo jiite gone yi ci tool yi ñuy liggéey, ak ñi nga xam ne dañoo jiite gone yi ñuy jàng, ñëpp daf leen daan digal rek ñuy def ndànk ak ñoom, di leen naxtaan ba li ñu bëgg ci ñoom ñu am ko. Loolu itam xale yi demal nañ ba xam ko, ba nga xam ne fi ne koo ci dóor lay dem boole la ak moom, nga xam ne yow ginnaaw yow lu ko neex ngay wut, te bu la boolee ak moom seen diggante ñagas. Moo tax yow da ngay daal di obligé ci naxtaan, ndax jëflante ak moom ci ak naxtaan, ndax ñoom it dañoo amoon liberté boo xam ne ku ñëw da ngay agsi ci moom, ndax moom dafa nekkoon ku accessible ci wàllu gone yi. Ku ñëw rek amul protocole, amul dara, da ngay agsi, te la nga la naqari na nga ko la naqaree na nga koy leerale noonu. Boo ko leeralee it moom it amul xaar, amul ca saasa daf lay daal di woolu wala mu yónni ndaw wax la lam lay wax ca loola. Moo tax mu jën na ñoom ñëpp, muy mag ñi miin nañ ak yërmande ak ndànkal ci seenu jëflante ci ak ci wàllu gone yi. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom Ci wàllu googu ab yarinam la woon, amul woon nag xejj ak seen ci dara. Mu accès ñëpp ñooy am accès ci moom. Waaw, ku waxit mu déglu la. Mos xën li xaaki yooyu sëñ bi wax, melokaanu yonent bi, kuy wax mu di la déglu, moom itam noonu la dem. Loo ko wax lu mu gudd gudd dana la déglu ba nga àggal. Boo ko bindee lettre rek, lu mu gudd gudd dana ko jàng ba mu àgg. Moo tax itte yi nit ñi ak seeni kii doonoon loo xam ne lu daan jàll di am écho ci moom la. Waaw, loolu moom ñaare àtte sax di moom bëriwul lu mu ko daan def. Daa daal dana xam, maanaam bu ñaari nit ñëwee di am lu dox seen diggante la, dana déglu ñaari camp yëpp. Loolu moom fekk naa ko ay yoon, waaye du wax. Waaw, xaj na nam koy lijjantee ca la ca kanam. Mën naa am moom, ndax moom ni mu doon yare, yarinu xaw ma nu ko mën a wooye, waaye wax daal daawu ca bari. Waaw, na muy jëflanteeg yow daal. Waaw, loolu. Waaye li ci ëpp daal, nit dana ñëw wax diw sàngam dama def nangam, nangam ak nangam, bu jógee dem, kooku it ñëw ne nangam ak nangam, nangam, waaye def naan cel. Bu xamee nag ka ca tooñ, xaj na bu ëllëgee, maanaam na muy jëflanteeg moom wala na mu koy lijjantee, mën naa am moom dana xam ne moom moo def lii, waaye àtte daal daawu ko def. Daal am na lu xorom sax ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw, kenn ku ne wax. Bi mu noppi mu ne duma seen xaadi ju leen di àtte nag. Waaw, loolu la leen tontu. Waaye nag teewul lépp moom bu demee ba ci kanam dana lijjanti ko. Aw lijjantiinam daal façon bu mu daan defee la boo xam ne moom moo ko xamoon. Waaye ala kulli xaalin daal moom ku maandu la woon, ku tëdde njaaxaanaay, loo xam ne itam amul fenn fu muy far wala ku muy jàppale bàyyi ka ca des. Élection yi weesu nii misaal la ci, ba dama xamul élection 98 la, xam naa, waaw, yooyu daal am na ñu fi ñëwoon. Waaw, ñii déedéet, xam naa jiitu na 2007 boobu de, boobu jiituwaat la. Ñi am ku ñëw ne ko daal dama bëggoon a xam ñii xëccoo réew mi, yow koo ci àndal? Waaw, koo ci àndal la bëggoon a xam. Ab journaliste la defe na, dëkkul ci réew mi nag, dafay ñëwoon daal, daana ko nettali lu bari. Ne ko dama bëggoon daal xam sa position ci ñii xëccoo réew mi, yow koo ci jàppale. Mu ne ko waaw, loolu de ñi koy xëccoo, kenn ku ne ñee ci sa ginnaaw dama ca am njaboot, maanaam kenn ku ne daal ñi topp sa ginnaaw say militant dama caa am ay taalibe. Looloo tax kon mënuma ànd ak kii bàyyi ki ci des. Waaye kon daal man li ma ci ñor fi mu ne mooy ki réew mi àndal, ki réew mi bëgg daal, moom man moom laa bëgg. Ginnaaw moom réew mi yëpp ñi koy xëccoo ñoo composé wu, ña leen composé mooy waa réew mi. Man kon ki réew mi bëgg rek moom kooku laa bëgg, moom laa faral. Loola nag ni ñu koy xamee mooy élection yi jaar yoon, am na ñuy wax transparence, waxul baat boobu nag, waaye man maa wax loolu rek pour ñu koy waxee léegi safaaf yëtu. Léegi loolu nag bu élection yi leeree nag, bu ko defee kañu tànn danaa xam ne kii mooy ki réew mi bëgg, kooku mooy ki ma bëgg. Waaw, noonu la ko waxee keroog. Waa ji gestu yeneen ci sëñ bi ne ko moom de moom diplomate dëgg, diplomate dëgg la. Waaw, loolu kon mooy taxawinam daal. Moom amul fu muy féete fii wala fu muy féete fii, fa dëgg nekk rek mooy fa nga xam ne fa la jëm. Waaw, meram daal loolu sëñ Abdou Lahad ne woon man duma, bu ma waxee ci kaw ñu ne damaa mer, bu ma waxee ci suuf. Nee la sëñ Abdou Lahad waxoon ne man mer moom du ma ko def, ndax mer kuy xëccoo daraja moo koy def. Lu naqari Yàlla daal mooy tax ma mer. Waaye moom daal fu mu mere la ko merloo, boo ko seetloo Yàlla mer na ca. Waaw, du mer ci bakkanam daal, du digle ko tere na ko Sëñ Musaa Ka wax di, du digle ko aaye ci wàllu bakkan. Waaw, loo xam ne da koy wax ngir darajay boppam wala kiyam wala yooyu, déedéet. Lu ko merloo rek wala lu mu la meree, lu naqar Yàlla la, waaye du loo xam ne njariñul boppam la wala Kii loolu sëñ Daaru Asan Njaay waxoon ne sëñ bi mosu koo digal loo xam ne njariñul boppam a nga ca moom sëñ bi. Lépp lu mu ko wax rek njariñam la moom, lu mu ko teree njariñam la moom itam noonu la demee. Lépp lu mu lay bañal rek sa njariñu sa loro ca nekk, lu mu lay bëggal it sa njariñ la, waaye du njariñam moom. Waaye nag sa njariñ di jiital ci njariñam. Waaw, noonu mooy mu daan doxe. Waaw, xam nga ci ponk tasawuf beru da cee bokk. Beru, uzlatun wa uzlatun an shuyukhin bil ishaaraati. Beru daa bokk ci yi nga xam ne dafa bokk ci ponk tasawuf yi. Boo xoolee yooyu muy wax ci ñeenti noonu yooyu, am na ci boo xam ne bi muy wax bu ci nekk wax na kaso biñ koy tëje, waxamul àdduna la wax mel noonu, maanaam mooy beru. Kon beru naka jekk ci tasawuf la bokk, ci ponk tasawuf la bokk. Moo tax kon nit ki pour nga defar ko il faut da ngay beru ak moom. Maanaam ni nga xam ne docteur suy faj malade bi bu koy hospitalisé, du ko hospitalisé ci këram moom, kër docteur bi wala këram moom malade bi, mais ci hôpital bi la koy hospitalisé, fi nga xam ne maanaam ñi fi nekk ñëpp ñuy faju lañ. Bu ko defee mooy tax faj mi mën a gaaw. Moo tax it kon moom dafa wut ab hôpital ci àll boo xam ne ñi bëgg a faju ñëpp dañ faa dajaloo. Su ko defee nag ku ñëw jébbalu ne da ngaa bëgg a tërbiyewu, mu hospitalisé la foofu. Bu ko defee faj la ba nga wér, nga doog a jëlaat keneen. Waaw, am na ci yoo xam ne de moom léeg-léeg mu fekk ma fa, waaye am na ci yoo xam ne itam damay dégg mu di ko nettali. Moom ñëpp daan ñëw ci moom, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, ba ci chrétien yi sax dañ fi daan ñëw. Jataay yu bare bari nag léeg-léeg am na ci yoo xam ne bu dee la mu wax ak ñoom lu concerné, maanaam yow mi muy waxal lu baax ci yow la, loo xam ne mën nga caa amum njàngin, léeg-léeg mu nettali ko ngir nga mën caa jariñoo. Mi ngi nettali ku mas a ñëw ci moom ne ko dama bëggoon, dañ ma woo ci xëccoo yi réew mi yi am, léegi nag ma bëgg cee dugg, waaye ma ne woon naa la tàggu. Fi mu nii nag dama jël sama benn tànk teg ko, maa ngi mel ni ku jëm ci kàmbu daal, maa ngi teg sama benn tànk waaye teguguma bi ci des, may déglu nag ba xam loo ma wax. Waaye bi mu ko waxee tontuwul, mu demaat bay tàggoo waxaat ko loolu, mu ne ko daal dama bëggoon, dama xam naa kaan daal dangaa war a teg sa tànk foofu nga ko teg, boo gisee loo xam nga jàll, boo gisul loo xam nga dellu gannaaw. Xam nga loolu njàngaleen mu maandu la. Yooyu da ko daan nettali lu bare bare. Am na ci ñoo xam ne itam du ma tudd ay tur, waaye seeni jataay ak moom fekke naa ko. Li ñuy wax ak moom it man dama daan def bu agsee ñaare bu dul li ci ëpp man damay toog du ma jóg. Waaw, Yàlla mayoon na ma itam jugal ma wax kii bëriwul lu ma ko def. Moo tax am na ci loo xam ne yoo xam ne teewe naa ko, yu mu wax ak ñoom ak lu mu leen tontu ak yoo xam ne it tontuwu leen. Waaw, yooyu yëpp daal ay xëj na du lu am njariñ ci yu mel nii, waaye loo ci xam ne nag luñ mën a tirer ay leçon la, loola lañuy tirer ay leçon di ca jariñu la. Waaye moom daal ku Yàlla mataloon la, mooy ku mat koo xam ne mënee su ko dugal ci lu dul noona, mënee su ko wax loolu dul noona ci anam gu mën a doon nag, ndax nit ñi ni ñuy ñëwee ay façon yu bari yu bokkul lañ. Am na ñoo xam dañuy ñëw ngir lu baax rek yëkkati leen, am ñoo xam dañuy ñëw ngir am luñ xam si, soxlawuñ fi dara, waaye dañuy bëgg ay lu ñu xam wala lu ñu xam ci yow. Yooyu yëpp nag daf ko daan ràññee, ba tax na moom loolu ñuy wax léegi buñ bëggee xas ab sëriñ naan sëriñu kese la wala sëriñu naale la, loolu buñ ko waxee mooy ku yeewugut la lañ bëgg a wax, waaye Yàlla bindiwu ko noonu moom. Moom ku yeewu woon la, koo xam fi muy teg tànkam, ku xam ni muy jëflante ak nit ñi. Loo tàmbali itam bala ngaa àggale mën na la ko àggale, xam na fa nga jëm. Loolu nag am na ci loo xam ne Fi ñu ko jaarale la, waaye am na ci loo xam ne it mayu Yàlla la. Loolu nag yaakaar naa lu bari mat nay roy ci moom. Kilifa gu ne daal, ci li ma sañ a wax, nga xam ne mbooloo topp na ci ginnaaw, man ngaa jàng ci moom yi muy bëgg a wax. Mooy ñi ne ci sa ginnaaw, sa njariñu bopp, maanaam seen njariñ nga jiital ko ci sa njariñ. Maanaam képp ku ne ci ak ronam, njariñam lay jiital ci sa njariñ. Loolu di benn. Di ko ñaareel, fi sëñ bi daan jaare, muy na muy doxe ci mbir mu nekk. Xaj na ay atam fekkewul lu bari ci sëñ bi, waaye gëstu na ko ba xam ko xamin woo xam ne lu ci nekk na ko sëñ bi daan defee ak na mu koy defee du wute. Loolu it lu am ci solo ci yëf yi la, maanaam nga xam ne doo sos waaye da ngay sof, maanaam na sëñ bi doon doxee nga doxee noonu, loola dana yokk barke yëf yi. Bu ci dolli ko waat it mooy liggéey, di dunde saw ñaq. Ndax sëñ Modou Lamine Diop, sëñ Modou Lamine Gaye jëm mooy daf daa wax ne doomi soxna bu liggéeyul loof, bu sañcut réer, bu jàngul tilim, bu jaxasoo buur, dama xamul yàqu la xuma taq. Waaye yooyu yëpp ay njàngin la yoo xam ne moom noonu daan def. Daan liggéey, di jaamu Yàlla, di dunde aw ñaqam, ñi nekk ci ronam ñëpp itam mu di leen jaarale foofu. Doon koo xam ne itam ku wér la, koo xam ne li ñuy wax bonne gouvernance, liñ la saytu, liñ la dénk, lu ci ne fa muy dugg doon fu leer. Loola xaj na jotaay bi moo mayut ñi di ci détail yenn yi, waaye lépp loo ko jox ngir Sëñ Tuubaa, fa mu koy dugal du doon yëfi boppam, donte moom mooy Sëñ Tuubaa itam, waaye dana ko dugal foo xam ne dana la jàpp ne fa mu jàpp ne mooy Sëñ Tuubaa, dana ko fa dugal. Loola moom ci yi ko daan dikkal ci yu bare bare yoo xam ne ay détails la yoo xam ne sax du doon lu ñuy wax ci télévision, waaye loola ñi saytu réew mi wala ñi saytu àdduna war nañ caa jàng li ñuy wax bonne gouvernance. Nga xam ne noonee ku ko doxee woon, li ñuy wax OFNAC mën naa bañ a am, li ñuy wax CREI yi mën naa bañ a am, ndax moom moo nekk OFNAC boppam, moo nekk CREI yi boppam. Nga xam ne lu ci nekk, xisaab, xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu, mooy régler boppam. Mooy régler boppam moom, damiram, li ñuy wax conscience am, moom moo ko doon jiital, moo koy guider, moo koy teg fi mu. Te loolu nag mooy li am solo ci jullit. Li fekk jullit àggul foofu, nga xam ne li ngay def lépp Yàlla ci boppam moom nga ciy jiital, moo xam yaa ngi koy yëg, moo xam yëgoo ko. Loolu mooy fi ab dëgg-dëgg jullit di àgg. Loolu nag am njàng mu rëy la moo xam ne war nañ koy tiire ci moom, di ko roy ci moom, di ko bàyyi xel ci moom. Waaw, Sëñ Saaliw moom benn Sëñ Saaliw képp am. Ba muy li kii mo Sëñ Musaa Ka ne te bi jaaw ba ak te xam te fa mooy maandongo ak jóg bi jaaw ba yokku ko, moom ni meloon naka jekk ni la mel. Xam nga col moom du question ne mooy dëddu àdduna. Waaw, laysa tasawuf lubsu suufi wal xaraqi, bal tasawuf xusnu samti wal xuluqi. Waaw, tasawuf mooy ci xol lay nekk. Falbas minal lubsi ma taxtaaru anta wa qum junha zalaami wa ajri damha fil xasaxi. Solal lu la neex, waaye boo wéeteeg sa borom nga naafi la, jooy, def li ngay def, te jol gaa nga fa ak kii. Col moom du nattukaay ci tasawuf. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mii nga xam ne moo gën a dëddu ñëpp, gën a kii, julli juróom bu ci nekk ak bu moom daan sol, sikki yi daf koy tuuroo. Mosoo gis mu sol luñ daax wala lu xotti ko wala lu nangam. Moom mii itam fi mu ne bi muy nekk xalifa noonu la meloon. Xoolal photo be fi léegi xalifa gi la, waaye teewul gis nga col gi ni mu ci anam col gu gën a rafet lool. Waaw, col moom du si ci natt ab sëriñ wala ñu di ci natt ab xol, waaye xol bi mooy nattukaay bi. La nga xam ne moom nga xamante ci ak bëgg lu baaxam, ak maandoom, ak njubam, ak sellam daal, ba mu nekk gut Sëñ Tuubaa ak bu mu ko nekkee ak ba muy doon tàmbalee sañ ci daara, mënoo xàmmee loola.
Am na góor gu daan ñëw fii ndeysaan ci mag ñi njëkk ñi ko njëkkoon a nekk ak moom lañ daan waxtaan mu ne waaye mu def kurusam googu yàgg na ak moom lool. Waaw, kurusam googu moo koy xam ba léegi moom la xam. Waaw, loolu mooy tasawuf. Waaye apparence bi nii moom, loolu moom du lu kii. Waaw, programme itam de moom xam naa ne boo ko sañee wax dañu mel ni da nga ne mën na nga ne daal xam naa amul programme boo xam ne buñ fixé la daal, nga xam ne da nga naan heure sàng bu ma ñëwee ci laa koy gis, heure sàng moom amul heure yu muy tëjee yu muy tëju, ndax fi ne mën nga faa dem guddi ay minuit nga gis ko. Xam nga ne loolu doon luñ miin. Waaw, minuit da ngay dem fekk ay nit di nuyoo. Waaw, léeg-léeg itam suba teel nga dem fa fekk fa ay nit, suba teel balaa kii nga fekk fa ay nit, yooyu yëpp. Waaye nag moom daal fu mu soxlaa boppam daal xam ne léegi lii bëgg na lii, moom moo am kii boppam boo xam ne moo yor programme boppam daal. Waaw, bu doon bu njëkkoon ba nga xamee ne mi ngi am jot boobu dañoo wax naa bu tijjee bunt yi nii bàyyi sax day mel ni ci la kii bi gën a am sécurité ci bu ko tëjee, ndax am na noo xam ne bu ñuy melee maanaam bu soxla boppam bu toogee ku mu newut agsi doo agsi. Loolu itam ab kiyam la, ab kiyam bu ko Yàlla mayoon la, boo xam ne maanaam fu mu bëgg nga yem ko fa daal fa nga ko yem. Bu demee ba bëgg ñi ñëwaat itam ñooñu dem ba xool ne xam ne mën nañu agsi ñu agsi. Loolu nag ña fa yaroo kii ñoo xam lool. Waaye daal amul woon ñu ne heure sàngam bu jotee nañ tijji, heure sàngam bu jotee nañ tëj, nangam nangam, loolu moom amul woon programme boobu. Waaye nag fullaam ak faydaam daal àggoon na ci moom bu bëggee soxla boppam ci jàng wala mu soxla boppam ci yor wala mu nekk ci leneen, bu tëjul bunt yi itam ko agsi fekk mu toog jàkkaarloog bunt bi, yaay xam ne da ngaa war a toog ba keroog mu lay wax loolu moom.
Ci jaamu Yàlla bi maanaam fonkoon jaamu Yàlla.
Waaw, xam nga loolu it wax naa ko léegi, jaamu Yàlla gi moom dafa fu jàkka nekk moo koy jiite, jàkka fu mu nekk moo koy jiite. Li may wax yëpp it ak jaamu Yàlla, xam nga jaamu Yàlla dañuy def ne muy jullee ko woor ak qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillaahi rabbil aalamiin. Sa xarakaat yi nga def yëpp ak jaamu Yàlla, jug gi nga jug di dem tool yi di ñëwaat, jaxasoo ak nit ñi di leen ñaanal di faj seen aajo yëpp jaamu Yàlla. Lu yaatu la loo xam ne loo wax rek dugg na ci biir jaamu Yàlla ko. Waaye bu fekkee da nga jubla wax ni mu daan julleeg ni mu daan kiyee, loolu itam julli gi moom ni ma koy xamee ba ni muy tëlee, ni muy demee ba xaw a mage ci mujj gi, moo daan jiite fu mu dem mooy jiite jàkka yi ci daara yi moo daan jiite. Fii xam nga mujj na def jàkka foofu ci am mbaar moo xam ne moom la def foofu ci fi muy nuyoo, fi muy mbaarum nuyookaay mi. Xam nga foofu am néeg moo ne ci biir, am mbaar taq ci wet gi. Mbaar moomu bu njëkk dañ fa daan gan ñi daayira yi ba léegi sax fa lañ ñuy nuyoo, waaye mujj ñu def ko jàkka nga xam ne bu noddee ci jumaa ju mag ji buy julli am na ko ñuy wax Fàllu Sekk, xam naa ko fa yàgg da nga ko xam, moo daan lixaam moom kàddu gu kawe la yoroon, buy lixaam boo tolloo kër Sëñ Tuubaa sax léeg-léeg mën nga dégg kàddu gi. Yàlla mayoon na ko ci wàllu googu. Bu ko defee moom mooy lixaam, moom sëñ bi di jiite ci biir lay nekk, moom nit ñi ne ci biir biti, nga xam ne day tijji fenêtre bi rek ñu jàkkaarloo moom muy jiite. Loolu mas na ma booba dama ko doon laaj ndax Sëñ Tuubaa daana julli ci jumaa ju mag ji ci njaareem, mu ne ma benn yoon la fa julli, xama ñaari yoon, mujj nit ñi mayetuñ ko muy julli ci biir kër gi. Ndax di wax ne jàkka jooju noonu la ko defoon, dafa defoon ab kii ci biir, def mbaar mi ci wet gi, bu ko defee bu ubbee fenêtre bi rek ñu tolloo leeg moom. Daan ne ma suñ jàkka yi moom la ñuy roy ci moom, xam naa moom suñ soñ bu tam jàkka ju mel noonu la amoon. Waaw, noonu mooy ni mu daan def. Julli gi itam yéen ñi ko fekk wala ñi ko fekkewul xaj na daawuñu ànd ci julleem. Xul a'uuzu bi rabbil falaqi, xul a'uuzu bi rabbin naas, julli yi nga xam ne mooy yi ñuy béral li ci ëpp, moom gis naa ne daana ko faral di jàng lu bari. Waaw, julli gi itam daawul yeex lool lool.
Waaw, daawut gaaw, daawut yeex, waaye taaye ji nag day gudd, taaye ju mujj ci. Waaw, taaye ju gudd la daan doon. Loolu lépp itam pour ñi nga xam ne xamuñu, fekkewuñ loolu. Am na lu ñuy wax salaatu tasbih itam, ba muy man nga xam ne booba magewul lool, fonkoon na ko lool. Salaatu tasbih xam nañu bari, xam nañu ko, julli gu yàgg la, xaw a metti, waaye dafa mel daf ko saxaloon. Loolu itam di ci ëpp ginnaaw tisbaar la ko daan def. Jullee tisbaar ba nag foofu mu jullee tisbaar fa lay toog di ko fa def. Werd itam moom daanaka moom da ko taxawoon ak moom jamono bu nekk yaa ngi gis ak kurus gi ci moom. Su koy defit li ci ëpp du doon lu muy dugg ci biir di wéet ak yu mel noonu. Moom mën naa nekk ci biir nit ñi di wér, mën naa nekk ci biir di wér. Moom bu xasee toog ak lu kilifa nu nit mën a mel, bu ñëwee du yàq li muy def, day continuer di wérd. Léeg-léeg nga gis nit ñi toog lu mat une heure de temps mu toog di wérd rek ba keroog muy noppi doog a jàmmante ak ñoom, wax ak ñoom. Loola moom programme am la woon. Moom loo yàkkamti yàkkamti ak non kilifa kii bu ñëwee dañ koy defar kii mu continuer kii am, waaye mosuma gis mu dagg werd ngir kilifa gu ñëw wala yu mel noonu. Moom loolu programme la boo xam ne daf cee woyoon. Am na ñuy wax sax ne mosta jël werd bàyyiwaat ko, werd bu mos a jël rek daf ko saxal ba ila axiri xayaati. Loolu kon yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne ñu ñuy war di roy ci moom la. Waaw, noonu daal la. Voilà, moom mujj nañuy taxaw ñoom sax nañu mujj xam liyaar, ndax day daanaka isaara boobu ñu wax ci Zakaria. Waaw, isaara mooy nga xam ne liyaar da ngay mujj werd yi day bari bari doo mën a wax ne xam da ngay liyaar rek. Maanaam ñu bari ñu taxaw ñoom mujj nañ mokkal nañ liyaar ni ko mu ñi mënta wax mokkale wala ni ñu ko mane noonu. Moom itam na mujj na ñu nekk ak moom mujj nañ miin ci moom loolu ak bind ci suuf. Léeg-léeg itam day bind waaye da koy gaaw a far nag. Loolu yëpp itam nga leen gis ku ci am ay jafe-jafe sax ci ñi nga xam ne miinuñu kii bi, waaye yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne daf ko daan def. Alxuraan itam noonu la taxawoon ak moom, daf ko daan jàng lu bari. Waaw, xaside yi itam nooru daare yi fonkoon na ko lool, néew na mu xëy te jàng ko. Waaw, lu jiitu yii itam moom xaside yi moo ko daan bindal boppam di ko jox gone yi, di ko jox gone yi ci daara ji ñu jàng. Ñi ci ëpp ci mag ñi ñëkkoon a nekk ak moom, ñi ci amuk farlu ba léegi seeni mbind ma nga ñoom, ma nga ak ñoom, yoo xam ne moom moo ko bind ci loxoom. Waaw, loolu itam mas na ma toog benn bis foofu ci nekk sëñ Modou Ablaye bi, defe naa ne ab daayira bu jóge woon Italie, wax mu singo ñaa la xuma ci daayira yooyu la daal. Waaye téere bi ma la tuddoon léegi muy sas wi, dañ ci am mool 5000 ci ay exemplaire indil ko ko. Léegi bi ñëwee mu ba mu leen recevoir ci néegam boobu la leen recevoir de, néeg boppam boobu ci biir. Keroog soo wax na leen ne loolu foofu de bëriwul ñu ma fi kii, waaye yéen li ngeen liggéey bi ngeen yor a tax. Wax leen ne leen xasida bu njëkk maa ko daan bindal sama bopp, waaye bi Sëñ Abdou Lahad indee machine móolukaay bi foofu ci daara kaamil, daf ma ne daf ma caa bëgg a móolal, laaj ma li nga ci soxla nu muy toll. Nee na ma ne ko ah, xam naa de moom bu mu ëpp bu mu yées daal. Nee na mu ne ma kon de dinaa la ci defal 1000. Moo ko daan bindal boppam di leen ko jox ñu di ko jàng. Kon loolu day wane ko ittewoo. Daaj yi itam moo leen ko daan jàngal. Waaw, am na sax bu njëkk da ko daan wax nii di leen wan daaj bi la, di leen ko jubbanti ne nangam lay doon. Nga xam ne léeg-léeg sax bu koy jàng am na ci gone yoo xam dañuy reetaan, di ko reetaan. Xam na ci koo xam ne sax mu di ko reetaan, mu ne ko diw yaa may reetaan, ah sa baay ñi mu maa reetaan de. Waaw, loolu di wane rek ittewoo gi mu ittewoo woon xasida yi ak lu aju ci liggéey bi, nga xam ne lu ci nekk rek moo ko daan defal boppam. Daaju sëñ Mayib Géey boobu lu ci ëpp moom lañ daan jàng ak daaju sëñ Yuusu Ndaw. Am na itam sëñ Alaaji Siise, moom daf ko daan jël Di ànd ak moom di ko indi ci daara ji, muy jàng ñu koy déglu. Moom faatu na bu yàgg, waaye loolu lépp rek di wane ittewoo gi ittewoo woon njàngum xasida mi ak daaj yeeg yu mel noonu. Li am ci aju ci wàllu loolu itam, bi mu demee ba xaj na mag ñooñu mënatuñ loola, wala seen kàttan mënatu leen ñuy déplacé wu, seeni kaset la wutlu, muy njàng mañ jàng, def ko ci ay wut ab rajo boo xam ne daf ko daan indaale buy ñëw ci daara ji. Rajo taxoon bu mag la woon. Bu ko defee bu ñëwee di leen tegal kaset yi, ñuy déglu daaj yi, di ko jéem. Nga xam ne loolu lépp ay doxin la woo xam ne noonu la daan doxe ci wàllu liggéey bi daal. Lépp daal moo daan ànd ak ñoom di ko def. Ñeenti éléments yi ma la limal yëpp daal, kon gis nga ne bu ci nekk fi ne nii ànd naa ak ñoom def ko. Ndax dama laa wax liggéey, jàng alxuraan, jàng xasida, jàng xam-xam. Liggéey bi bu njëkk moo ñoom a daan ànd ci tool yi. Waaw, da daan dem toog ci loola moom xaj na yàgg na. Ci àll bi lay ànd ak ñoom toog ñuy bay. Bu ñu wàccee itam kenn ku ne sa mbayef dana dem xool ko ba xam baax na wala baaxul, xool say sa kii. Kon loolu mi ngi ko daan ànd ak ñoom. Njàngum alxuraan mii am na ci ñoo xam ne moo leen daan téyel ñu tare. Waaw, loolu moom ba fi ne am na ci ñoo xam ne def naa ñu ngi fi ñoo xam ne duñu ay mag sax. Njàngum xam-xam mii, Masaaliku mun ko Mawaahibul Quddus bi daal wax ne moom de bu ma ko mënoon maa koy jàngalal sama bopp. Daana jàngale bu njëkk itam. Am na ku ne ma moo ko jàngal, daana ko jàngal kii Munawwirus Sudur. Maa teewlu, waaye ci mag ña la nag, nee na jàngal na ko. Ñooñu fi njëkk itam moo leen daan jàngal. Ñooñu sëñ Mor Njaay ñooñu. Bu dee xaside yi wax naa la ko léegi, moo leen daan bindal, di leen wax daaj yi, di ko jàng ñuy dégg. Kon lépp moo ko ànd ak ñoom, da ko daan ànd ak ñoom, di leen ko, di ko marché ak ñoom ba macha Allah ñu àgg ci fañ ci war a àgg. Jërëjëf. Kon xam naa liñ ciy jànge daal kon ci ndaw ñi mooy ñu góorgóorlu te fexe sàkku xam-xam ñi ci toll. Ñi ci toll ñu fexe sàkku xam-xam. Te sàkku xam-xam gi itam ñu am yéene lu ñu xam ñu jëfe ko. Te ku ci weesu loolu itam nga góorgóorlu ca liggéey, wuti loo dunde, loo fexe dunde saw ñaq. Te it bañ a yàkkamti, ndax àdduna li Olof yi wax ndar xëyul sotti. Ñoom ñii boo xoolee seen parcours, jékki-jékki wuñu rek daal di am li ñu am. Mu njëkk tool yi am mbaam lañ daan baye, ba mujj ñuy bàyyi ay fas, ba mujj ñuy bàyyi ay nag, ba mujj ñuy bàyyi tracteur. Kon lu ci nekk Yàlla bu koy joxe du jékki-jékki rek joxe ndoo ko. Ñi nga xam ne gone gi bu juddoo day tëdd ba mu yàgg mu mën a toog, ba mu yàgg muy raam, ba mu yàgg muy dox, am amam itam noonu la war a, noonu la li ci ëpp bokk li ñu miin, noonu la ko Yàlla doxale. Teewul nag régal bu ne am na exception, waaye daal ñu bañ a yàkkamti, bañ a xeeb sa tolluwaay, waaye bañ a gaaw a doylu. Murid du gaaw a doylu, moo xam ci diineem la, moo xam ci àddunaam, lu mu ci mën a doon rek. Uluwul himma boobu muy wax, moom dañ ko war a appliquer ci lépp. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lay mujjee suñu kàddu. Di leen sant bu baax nag, di leen yóbbante nuyoo ci sëñ Aliou ak mboolem personnel bi nga xam ne ñooy liggéey foofu. Di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.